Di ko jox wàccu waayam. Mu ne politique agricole bu bees bi, defe naa préfet bi la xaw ma. Ah, monsieur le préfet nag, nga baal ma, mais fii amul politique agricole bu bees nag. Mambay, nouvelle politique agricole, xam nga kañ lañ ko doon wax? Ci début année 80 yi. Li tax ma ci ñëw ne dinaa la ko expliquer la. Ñu ne nouvelle politique agricole mooy bi FMI ak Banque mondiale ak yooyu ne Sénégal da ngay dégg sa loxo ci mbay mi. Boobu la mbay mi gëj a dox, ñu tuddee ko nouvelle politique agricole. Nouvelle politique agricole boobu nag moom mooy dox ba tey boobu, parce que mooy état bi dafay wàññi investissement yi ñu jëm ci mbay mi. Mambay, ñii xam nga bi ñu faloo tey, ñoom ñi ngi appliquer à la lettre boobu fa lañ jëm, ñoom di appliquer à la lettre ay programme FMI ak Banque mondiale. FMI, Banque mondiale nag, ñoom li ñu bëgg ñu def ko mooy état dindi wàññi loxoom ci li jëm ci askan bi. Bu ko defee ñu mën a fayee ko seen bor. Lii la bu ñu nax askan bi. Day xool depuis 2000 ba tey, président bu bees bu ñëw rek da nga naan ay da ngay andi benn xàll bu bees ci mbay mi. Mais après bu ñu demee ba jeex, après dañuy sori lool ak objectif yi, parce que y a une insuffisance des moyens alloués à l'agriculture sénégalaise, Mame Mbaye. Te man damaa defoon ne ñii foofu laa doon xaar li ñu tuddee déclaration de politique générale wala seen en tout cas feuille de route. Dama doon xool ak ñii fan la ñuy kiyee, nu mu tuddati, ñaata investissement la ñuy jëmale ci mbay mi, parce que ñii baykat yi la ñu wax dëgg la. Mais réew moo xam ne bay bi daanaka 3 mois la rek, c'est tributaire de kii quoi, condition kii nu mu tuddati, pluie bi ak yooyu. Mais loolu mënut a continuer. Ak Mame Mbaye, ban dëkk nga nekk Sénégal? Xool li ñu am ci ay cours d'eau ñun. Li ñu am ci potentiel solaire. Bien vrai que par les magistères précédents, beaucoup d'efforts ont été portés ci domaine boobu. Tey ci mix énergétique bi, maanaam boo jëlee courant Sénégal li ñuy kii yëpp, la mu dee 32 à 33 % affaire énergie renouvelable la, xam nga. Mais dama ne nañ gën a yokk investissement yi ci côté énergie renouvelable, profité ci li ñu am ci ngelaw, profité li ñu am ci jant, profité li ñu am ci cours d'eau. Bu ko defee bu ñu renforcer énergie bi mu doy, cours d'eau yi doy, ñi mën a bay noor ak nawet. Parce que on ne cesse de le répéter, gis nga wax fii yëpp, xar yaa ngay peñeew, ginaar yaa ngay poomook Farba Ngomo, Tahirou Sarr, le défi de l'autosuffisance alimentaire, on ne cesse de vous le répéter, il faut ñu atteindre ko d'ici 2029, parce que il y a beaucoup de contraintes au niveau international. Dëkk yi nga xam ne fa lañ daan jëlee li ñuy dundee, ñoom mënuñ continuer rek. Yaa may dégg, gis que ñiy dem foofu di jëli, parce que bala ngaa laax jaay, mais nga laax lekk.
Laax lekk lu am solo. Laata ñuy ma leen di libéré, Simon, sa Mbàkke daanaka moom mooy rek ville bu mag bu nga xam ne amul unité de conservation des produits halieutiques. Loolee nag ay jafe-jafe la ci mareyeurs yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Looloo sabab ñu tënku ci ab collectif fës ne nag wéeru ci ab institut microfinance bi nga xam ne dafay dooleel wàllum économie solidaire. Ñu ànd ak Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Bokk moomeelu Mbàkke manqué lépp luy barab wara jumtuwaay bu ñu mën a denc luy jóge ci géej gi. Ñiy liggéey ci njënd ak njaayum jën di ko naqarlu.
Mbàkke, secteur de la pêche bi, amuñu fenn foo xam ne nii fa lañ mën a wàccee ay jën, si ay chambre froide, si ay usine de glace. Ñu dimbale ñu si ndax soxla nañ ko. Am na benn chambre froide bu ñu tabaxoon fii si jamono Ablaye Wade. Bañ ko tabaxee, inauguré ko, ba fii may wax ak yow nii ubbiwul. Caabi yooyu xamuñu si yoon loxo la nekk. Bëgg nañu si am ay leeral ndax loolu mareyeurs yi moom moo ko taxoon a jóg.
Dolleeku ci ñàkki koppar ngir mën a yéwénal seen liggéey. IMCEC di dalal xel yi.
Bu ngeen nangoo ñu démarrer 100 millions, ñu commencé liggéey. IMCEC daf ne li gën a sonnal jigéen mooy intérêt bi. Dafa diis, dafa diis, dafa diis. Ñun ñu ne danañ ko oyofal parce que dañu am li ñuy wax mission sociale.
Ne seen yéene mooy jàppale askan wi ba kenn ku ne mënal boppam.
Boo bëggee autonomisation économique, formation, parce que femme mareyeur nag dafa war a mën a gérer. Ñaata million moo jaar seen loxo ñoom ci jigéen ñi? Koo ci fekk amul benn actif.
IMCEC fas yéene yaatal ay yëngatoom ba yokkute yi bawoo ci jàppal ma jàpp mën a yaatu ba kenn ku ne mën cee gis boppam.
Mu ngoog, unité de conservation moo xam ci napp mi la wala ci mbay mi, daanaka nekk na jàmbat, parce que fan yi rek ci rawatina ci mbay mi yu su bëri dafay nëpp seeni loxo ndax amuñu fu ñu ko denc.
Ñàkk pexe, ñàkk pexe. Boo amul jumtukaay yu bëri dafay nëpp sa loxo, nga liggéey à perte. Bu dee béykat bi, fàttaliñ ko na fi daaw daanaka benn saison boo xam ne en tout cas dans la zone des Niayes, producteurs yi dañ doon obligé sax di gas soble si di ko suul, parce que amuñu ci pexe, amuñu ci pexe, gisuñu jëndkat gi, amuñu fuñ ko mën a denc. État bi seetaan leen. Et lii nag, je pense que problème la bu yàgg boo xam ne yàgg nañ ko fi jooytu et puis yàgg nañ ko sax identifier, mais boobaak léegi amuñu ci solution. Boo ñëwee ci wàllu ñii nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu mariage, mbirum jën ak yooyu, Mais Sénégal, looy gën a sore Ndakaaru, gën a sore Thiès, gën a sore côte bi, mais nit ñi soxla nañu ay unité de conservation. Sinon jëlee jën bi côte ba xawma ban gox, dafay xaw métti. Am na ci man jamono ji ma nekkee Saloum, c'est vrai que xaw na yàgg, mais da nga di gis ñoo xam ne dañuy jënd jën boo xam ne def na 24 heures. Ñoom ñu ciy doog a jot. Il a fallu peut-être que marché au poisson bi ñëw à Kaolack que situation bi xaw mën a régler as tuut. Mais sinon nit ñi dañ daan xëyee peut-être zone yu mel ni Kayar, yu mel ni Mboro ak feneen ak feneen, di fa yóbbu ay camions frigorifiques. Camions yi balaa moo yegg, déjà ak carburant bi, déjà ak condition de conservation yi, glace am na, glace amul, il faut jën bi dem. Ñooñee di ko jënd dans des zones un peu éloignées en tout cas de la côte, nga xam ne c'est des zones continentales. Mais pour ñu jot ci jën bi, à la limite jën boobu commencé na déjà yàqu, commencé na yàqu, mais nit ñi ñàkk pexe, noonu lañ ko doon jëndee. Alors que de la même manière qu'on a pu installer des unités de Seras, maintenant Sogas la ñuy wax, un peu partout dans les grandes villes, mais waroon nañu mën a def noonu, accompagner ko avec des unités de conservation yoo xam ne mbirum jën lay toppatoo. Et même budul jën bi kese sax, mais ba ci yàpp bi nga xam ne ndawal bi ñu ngi koy defar foofu. Donc ça veut dire que y a un gros souci par rapport à ce niveau. Mareyeurs yi nañ leen gën a jàppale, maraîchers yi nañ leen gën a jàppale, parce que unité de conservation yooyu dafay bokk ci loo xam ne bu ñu jëmee ci période yi, ñu mën la wax ne au moins fii kat depuis daaw denc nañ fi nangami tonu soble, nangami tonu pomme de terre, nangami tonu nangam nangam nangam, nga xam ne dara du fi gaaw manqué. Mais saa yoo xam ne c'est au jour le jour, li ñuy napp tey jii moom la ñuy jaay suba, parce que amuñu fu ñu koy denc. Donc ça veut dire que y a vraiment problème.
Lu am solo ñu may xamal benn mareyeur, sama mbokkum lébu la, mu ngi ñuy seetaan instant bi, di ñu xamal ni am na benn unité boo xam ne dafay defar ay chambre froide boo xam ne mi ngi nekk fii Tëngéej. Donc warul nekk problème bu fekkee ñëw nañ waxtaan ak ñoom, ndax mën nañ ko installer ci localité bu nekk wala ak képp ku koy teewoo. Donc unité de fabrication
Juste pour man benn volonté politique, mais lu war a mën a nekk la.
Unité de fabrication chambre froide bi mi ngi nekk fii si Tëngéej. Lu am solo la. 9h58, xaw nañu xaabaabal sax. Simon, bon week-end.
Waaw, mais bon week-end, sant Yàlla.
Ba altine, incha Allah.
Waaw, ba altine ak jàmm.
Il faut nga ñëw noonu. Incha Allah.
Ça dépend ci yaram bi rek.
Waaw, non.
Wéruguma 100 %, mais sant Yàlla.
Incha Allah. Thierno, bon week-end.
Waaw, excellent week-end à vous et à tous nos compatriotes sénégalais.
Di ñaanal ñëpp ndorteelu kooru jàmm.
Ñu dugg ci koor mu nekk kooru jàmm. Waaw, mu andi jàmm.
Koor gu dal.
Waaw, jërëjëf. Andi Ànd ak xéewal.
xéewal, jàmm gu ànd ak xéewal. Ndax yittewoo nañu ko lool.
Parce que après tout Yàllaa yor xéewal yi.
Kase moom moo ko yor. Jërëjëf, ñu jàll ci pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundoo yi.
Dikkati naa. Tahirou Sarr nee na tàbb tàbbi Rebeuss. Tribune yéene kaay naan man garantie teg na ko, milliards yi teg na ko, terewul Tahirou mi daal dinay fanaani guddeem gu njëkk ca kaso ba. Yéene kaay bi dee média bi naan man caution 10 milliards ak 1 Tahirou Sarr joxe na ko, joxe na ñaari immeuble, lépp nag ngir bañ a tàbbi kaso. Waaye fa la mujjee, ay junniy junniy doomu aadama nara nag ñàkk ndimbal ga leen Tahirou daan jébbal, ñu yóbbu ko chambre 36 ca côté Xaadim Ba. Direct News samp laaj naan ndax mënees naa défendre Tahirou Sarr mii.